Min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi ibadillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi ci daara ji, di waa daaray soppe Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Képp koo xam ne yaa ngi ci Zoom bi ci waxtu wi, ñu ngi lay nuyu, di yaakaar ne yéen a ngi ci jàmm. Tàmbalee ko ki njëkk a dugg ci shabaka bi ba ci ki mujj a dugg. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu defal jàmm. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala musal ñu ci jàngoro ji nga xam ne ci lañ nekk, di jàngoro yi COVID-19 bi, wala muy coronavirus bi nga xam ne moom la àdduna bi yépp yi dund. Ba Yàlla dogal ci li ëpp ci doomu aadama yi jamono bi ñi ngi tëju seeni kër. Waaye noonee ñu tëjoo suñuy kër, Yàlla bu ko Yàlla tëjee suñuy xol, te Yàlla bu mu waral ci ñun ak jaaxle wala ak jàq. Yàlla na ko Yàlla teggi ci àdduna bi ba mu set wicc, ba ñépp dellu ci seen jàmm. Yàlla na ci dégg di suñu wàll. Kum dalagul, Yàlla bu mu ko dal. Kum dal, Yàlla na ko Yàlla teggil. Tey li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee mooy li nga xam ne jege na, ndax ñu ngi ci weeru Shaabaan. Tey di 11 fan ci weeru Shaabaan, di baraxlu. Kon mu mel na 19 fan rek moo des ci koor gi. Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo, ñu woor ko ci jàmm, génn ci jàmm, te Yàlla nangul ñu ko. Kon mu mel dañoo nekk ci diggante xew-xew jamono, muy jàngoro ji nga xam ne am na, ak tamit gan gu màgg goo xam ne moom lañuy waajal, te gan googi mooy shahru Ramadan. Shahru Ramadan bi nga xam ne moom la Borom bi subhaanahu wa taala wax ne ci lañ wàcce Alquranul Karim, mu nekk téere boo xam ne Yàlla daf ko wàcce, dajale ko ba mu mat sëkk, bàyyi ko ci lawxul mahfuz, bàyyi ko ba guddig Ramadan wala ci laylatul xadr mu wàcce ko, mu jege ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, Alquran tàmbali di wàcc. Alquran kon dafa am wàcc boo xam ne jumla la, muy benn yoon, ak loo xam ne teqale la, saa buñ soxlaa dara lañ soxla daal di dikk. Ki nga xam ne nag wattu na ko te di ko sellal, moom day dellu ci wàcc gu njëkk ga, muy na Alxuraan doon wàccee wàcc gu njëkk ga, moom si maqaam boobu lay nekk. Mooy Alxuraan ni mu mel, dañ ne noonee la meloon ci lawxal mahfuz. Yàlla wàcce ko, daal di koy tasaare, mu tasaaroo, Yàlla dajalewaat ko ci melokaan mu njëkk ba, muy Alxuraan ji nga xam ne moom la ñuy jàng. Kon Alxuraan ji ñuy jàng, ni mu dajaloowee nekkub kaamil ci toppante, Baqara nekk ca bopp ba, ndey ja di Faatiha, Naasi nekk ci mujj ga, Boroom xam-xam yi dañ ne noonu la nekkee woon ci lawxal mahfuz. Li si njëkk a wàcc di iqra, li si mujj a wàcc di wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Alquran ji nag dafa mel ne weer wi mu wàccee moom la Yàlla teral, waaye Yàlla dafa teralee weer wi ci alquran, waaye teraleewul alquran ci weer wi. Maanaam màggaayu alquran moo waral teddaayu weer wi, màggaayu alquran moo waral teddaayu laylatul qadr, màggaayu alquran moo waral tedd ngay lislaam, màggaayu alquran moo waral tedd ngay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, màggaayu alquran moo waral tedd ngay Jibril alayhi salaam. Parce que borom bi subhaanahu wa taala nee na alquran ji day ay waxam yoo xam ne amul benn sikk sàkk bu ci nekk, lépp lu jub kocc la. Kon lu ca laal rek Yàlla daf koy teral. Moo tax nañ ko daan faral di waxee, weer wi mu wàccee moo gën ci weer yépp, bis bi mu wàccee di guddi laylatul qadr moo gën ci guddi yépp, malaaka mi ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Jibril moo gën ci malaaka yépp, wante it ki mu wàcc ci moom moo gën ci nit ñépp. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na ci moom alxuraan rek, Yàlla defal na ko teraanga joo xam ne defalu ko kenn. Kon ñu bëgg a waxtaane ci weeru koor. Weeru koor nag nañ xam ne li si jiitu li tax Yàlla wàcce ko ci ñun ñépp lenn rekk la, mooy la'allakum tattaxun. Sama boroom subhaanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, dañoo farataal ci yéen koor, daa di jëfandikoo baatub assiyaamu, comme ni nga xamee ne noonu lañ ko farataale woon ci xeet yi leen jiitu woon. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ne ay yéen ñi gëm, kutiba alaykum siyaamu, Yàlla farataal na ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxun, comme nim ko farataale woon ci xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Mu nekk ay bis yu néew yoo xam ne ku muñ danga ko weer, danga ko woor génn ca. Kon loolu yi mooy koor. Koor nag danañ ko utiliser ci baat bi ñu ne assiyaamu, danañ wax siyaamu, wax sawmu. Sawmu mooy li fi mas a nekk, loolu moo jiitu sax lislaam. Ndax borom bi subhaanahu wa taala bi muy wax ci àqi Maryama alayha assalaam, bi Maryama amee doom Isa ba dikk ci ak njabootam alayhima assalaam, bañ melee ne lu ko bëgg a fitnaal, sayyidatuna Maryama dafa wax ne inni nadartu lirrahmani sawma, man kat dama am mébét tey ne duma wax ak kenn. Mébét goog yi mooy koor, noppi. Maanaam kon buñ nee sawmu day tekki nit koo xam ne dafa tëj gémmiñam bañ a wax. Nit ku tëj gémmiñam bañ a wax, loolu sawmu lañ koy tuddee. Ba borom bi subhaanahu wa taala digalee Zakariya ne ko na nga jël 3 fan yoo xam ne bul wax ak kenn lu dul ci ak junju, loolu noonu sawmu lañ koy tuddee. Bu fekkoon ne tey kenn dane man duma wax guddi gi yëpp, kooku dafa nekk ci sawmu, dafa woor, waaye woor ci wax, kooku mooy as-sawmu. Waaye bu ñu nee as-siyaamu nag mooy koor goo xam ne day boole lépp, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a def lenn lu yàq koor te jublu ca ak jaamu Yàlla. Loolu mooy siyaam. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ne kutiba Alaykum siyaam. Xadis tamit bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan koor day wax xayru siyaami siyaamu Daawud, li gën ci woor mooy koorub Daawuda. Kon siyaam saa buñ ko waxee rek mooy al imtinaau an il akli an il taami wa sharaabi wa an jamii al muftiraati, mooy bañ a lekk, bañ a naan, bañ a def lépp loo xam ne day tax a dog. Buñ ne sawm nag mën naa firi lii ñu wax, waaye moom dafa mën a firi tamit noppi bañ a wax, waaye li ci ëpp day firi rek noppi bañ a wax. Siyaam tamit soo ko defee moo tax war nga caa boole bañ a wax wax ju bari. Moo tax suñ demee ba ci biir danañ gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nee na képp koo xam ne woor na te bàyyiwul ay wax caaxaan wala jëf di ca dem, kooku Yàlla amul soxla ci bàyyi gi muy lekk, bàyyi lekk ak bàyyi gi muy bàyyi naan. Kon koor gi 19 fan moo ci des. Mu mel na fii ak 3 fan rek, fii ak 3 semaine, 3 semaines, 3 weeks, incha Allah, ñun ñëpp danañ nekk ci biir Ramadan. Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo, te képp koo fekke rek na xam ne Yàllaa ko baaxee mu fekke ko, waaye am na ñoo xam ne duñ ko fekke, waaye Yàlla nañ bokk ca ñoo koy fekke. Kon koor ak jaamu Yàlla la goo xam ne mooy topp Yàlla ci def li nga xam ne moom la la digal, waaye bàyyi mboolem li nga xam ne moom la la tere. Daa di téye sa biir ba doo ci dugal lenn, waaye téye sa gémmiñ ba doo ca dugal lenn, waaye tamit terewu ci bépp jëf ju bon wala jëf ju ñaaw, ak lépp loo xam ne lu ñu xaraamal la, ak lépp loo xam ne lu ñu sib la, ak lépp loo xam ne luy lor doomu aadama la, lu mel na tux cigarette. Xam nga ne saxaar soosi noonu am na ñu naan yàqul koor ndax air la, waaye comme que day lor doomu aadama rek, bu boobaa boroom xam-xam yi moom dañuy sukkandiku foofu ne bu fekkoon ne dañoo nangu ne moom cigarette araamul sax, waaye dañ koy boole ci li nga xam ne kon day yàq koor ndax day lor wér-gi-yaram, day lor doomu aadama. Ñu xam ne koor képp koo xam ne mi ngi koy def mi ngi mujaahada ak nafsoom, maanaam xeex ak bakkanam ci topp Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla ne wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima, wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziman. Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp ku topp Yàlla akub yonanteem dana am ak tonawu, dana am ak texe goo xam ne texe gu mat sëkk la. Jële nañ ci xadis, ñu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de dafa baaxoo woon bu weeru koor masaana dikk day waar ay saxaabaam naa leen qad jaakum shahru ramadaana, qad jaakum shahru ramadan shahru mubaarak. Yéen day dikkee na leen li nga xam ne moo di weeru koor, di wooru weer wu ñu barkeel. Mboolem ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi ak ñi nga xam ne ñooy asalafu saalix ak mboolem ñi nga xam ne ñooy mag ñu baax ñëpp, weeru koor bu masaan dikk dañ koy tàmbalee ci weer wi ñu nekk lañuy tàmbali di waajal, di waajal ci yar seen bakkan, di waajal ci yar seeni cër benn par benn, yar seeni loxo, yar seeni biir, yar seeni làmmiñ, di bari lool li ñuy woor ci li nga xam ne moo di weeru Shaabaan, waaye rawatina jàng alquranul karim. Moo tax weer wii ci jamono asalafu saalix ridwanullahi alayhim ajmain, ñoom dañ ko daan tuddee shahrul quran, maanaam the month of Quran. Nga xam ne ña yoroon sax ay business dañ daan tëj seeni place di toog ci kër yi di jàng alquran lu baree bari, ngir bu weeru koor gi dikkee ñu mën a gën a mokkalaat alquran, gën koo mën a taxawee, gën koo mën a naafila. Xëy na jombul yow mi may déglu yaa ngi laaj naan jamono bii ñu toll muy jamono coronavirus bi nga xam ne mooy am ñu nekk ñépp nekk ci confinement bi, muy nekk ci kër yi toog. Waa lii Yàlla rek xam kañ lay jeex, mën naa am mu continuer ba Ramadan. Waa bu continuer ba Ramadan mel nii mu mel, wala mbir yi gën a doy waar, gën a tar, wala mu yegg foo xam ne kenn xalaatut a génn, nan la ñuy def ak naafile yi, nan la ñuy def ak dajaloo ndog yi, Nan la ñuy def ak sadaxa yi? Nan la ñuy def ak jàkka yi? Alhamdulillah. Ab jullit jamono bu nekk sama borom subhaanahu wa taala tegal na ko ay yoon yoo xam ne ca lay jaar. Ku ci am laaj mën nga koo note, soo noppee nga laaj ko. Bu fekkee ne li si jiitu muy li nga xam ne moo di naafila, mbokk yi, nañ bàyyi xel ne naafila, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk daf ko daan def, ci ni ko sayyidatuna Aïcha nettalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa baaxoo woon guddi jot mu naafile lu mu néew néew 12 rakka, daa di wittaree benn. Bu nekkeen koor nag, bu nekkaan koor nag, daf koy gën a yokk. Waaye jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu fi jógee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësuta woote ak dajaloo, mësuta woote ak dajaloo, te loolu wér na ci sunna, ñu dajaloo ci benn jàkka wala ñu dajaloo ci jàkkaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di fay def naafila. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba jóge fi, te bàyyiwu fi dajaloo naafila. Ku nekk, ndax saxaaba yi jamono boobu ñëpp dañoo mënoon alquran, te kenn ku nekk mënoon koo jàng, macha Allah. Ñoom ñëpp dañ doon dem seen kër, ku nekk nga naafila, jiite sa njaboot. Boo jiitee sa njaboot ba noppi, nga yewwi leen ñu tëri, yow nga dem daal di continuer say naafila ci biir guddi gi. Jigéen ñu mag ñi, ku ci sawar nga ànd ak sëñ bi wala nga beru daal di naafila. Kon loolu mooy sunna si nga xam ne mooy as sunna al asasiya bi, mooy sunna si fi jiitu. Jamono Omar ibn al-Khattab la Omar seetlu ne maanaam nit ñi dañ daan ñëw ci jàkka ji nag, di ñëw ci jàkka ji, di ñëw ci jàkka ji. Buñ ñëwee bëgg a naafila, buñ naafila, maanaam buñ jullee gee ba noppi, kenn ku nekk beru ci ab ruq, ñi beru ci south side bi, ñi beru ci west bi, ñi beru ci east bi. Noté leen laaj yi ba ma noppi ngir ma bañ a kii. Kenn ku nekk beru fenn di naafila. Xam nga loolu bu amee, ñu gis ne kenn ma ngay naafila fee, kenn di naafila fi, kenn naafila, jàkk ji dana am riir, dana bari mbooloo. Kenn du nangoo déglu sa moroom, kenn ku nekk yaa ngi am xirte ci alquran. Lenn ci ñoom ay saxaaba lañ, lenn ci ñoom ay ndaw lañ yoo xam ne ci taabi'oon yi la ñu bokk. Bi nga xamee ne loolu am na, ci la kenn ci saxaaba yi daal di proposé Umar ibn al-Khattab ne ko: waaw, lii bu fekkoon ne dañoo dajaloo ensemble, daal di woo kenn ku man alquran mu jiite ñu, ñu def ko benn julli, ndax loolu gënut? Mu daan ne ankay, loolu de pourtant yiw la. Waaw, yiw la, waaye loolu tekkiwul ne maanaam mënee su ta def leneen. Ankay, mënees naa def leneen. Comme que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi woon, mën naa am sax la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi baax na. Léegi nag mu dem ci xam-xam, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo di boroom xam-xam yu mujj yi, ñoom dañoo gis ne benn jàkka lu mat 10 kaang nekk ca, nekk ci jàkka ja, ñépp taxawandoo, kenn di leen jiite sax, lañ gën a rafetlu ñoom mooy ñu bàyyi fa ñaari kaang yu man alxuraan wala ñett, ñu jiite, ña ca des daal dem seen kër. Ndax bu boobaa nombre kaamil yi ñuy war a wàcce ci alxuraan day gën a bari. Misaal, bu fekkee ne dañoo am ngànt lu mel nii, léegi fu mel na daara ji, am nañ fa Bachiru Fall, mën na alxuraan, am fa Abdul Qadir, am fa Sëñ Fàllu, am fa Babacar, am fa Abdou Saman Bay. Loolu xam nga boo xoolee day mel ne juróomi nit a ngi ñoo xam ne ñoom ñëpp bu ñu dajaloo ensemble together, benn kaamil dong la ñu mën a naafila, doonte yiw wa dana bari mbooloo. Waaye nag bu ñu séparé woon kenn ku nekk dem sa kër, da ngay gis ne kon juróomi kaamil war nañ ko mën a wàcce. Su ko defee lépp rek nekk ci yiw wi nga xam ne mooy, ndax yiw wi dana nekk ci kaamil yu bari yi, dana nekk ci dajaloo gi, ñaar yëpp yiw la. Kon bu fekkee ne Yàlla dafa dogal koor gi yegg si, balaa koor gi, Yàlla na Yàlla jeexal lii ba mu jeex tàkk. Yàlla mën na ko te tëwul ci moom, te lépp la man, Yàlla na ko Yàlla jeexal ba mu jeex tàkk. Waaye bu fekkee ne Yàlla dogalul mu jeexit, wala condition yi ñu nekk nii la mel, kon bu boobaa ku nekk rek mën ngaa toog sa kër naafila, dara nekku ci. Kër gu nekk, góor ga fa nekk te man alxuraan, bu dee mooy boroom kër ga mu jiite leen. Bu dee xale ba fa gën a ndaw sax la te man alxuraan, te mën a julli julli goo xam ne du jaxase, du fo, dana julli julli gu jaar yoon te man alxuraan, bu boobaa waajur yi daal di koy organiser, mu daal di jiite. Am na xale yoo xam ne mën nañu alam tara ba suuf, am ñoo xam ne mën nañ sabbih isma. Su ko defee ñoom ñooy organiser daal di jiite kër gi. Ñi man alxuraan kaamilu lëmb, ku nekk toog sa kër daal di naafila. Su ko defee ci biir loolu it mën naa am ay programme yi ñoom ci seen biir ñu def ay programme, moo xam dañuy wootante téléphone di tari, wala ñuy jokkoo ci Zoom bi di tari, wala ñuy jokkoo fu ñu mën di jokkoo di tari. Loolu lépp aw yiw la. Waaye daal maanaam Bu fekkee ne Ramadan bi dafa agsi te lii continuer, muy tëju gi ñu tëju si kër yi, maanaam bu kenn jàpp ne aw yiw dafa dàqu, ba tey loolu aw yiw la. Su ko defee, kenn ku nekk nag nga am mat gu toll ne la nga xam ne moom nga am te man caa compal néew ji doole yi te nga xam leen, nga def effort ba mën leen dimbale te Yàlla tax, ngir ne ñooñu tamit koor gi daan nañ si occasionné wu di am lu bari loo xam ne moom lañ si daan jëlee di ko yóbbu seen kër. Yàlla bu Yàlla te seen yaakaar ci ñun. Kon ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ñi nga xam ne ñooy way ji néew ji doole yooyu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu weeru koor masaana agsi, da daan wax saxaaba yi naa leen: "Ah, weer wu màgg ngi nii, wa bari barke, woo xam ne Yàlla dogal na ci yéen, bind na ci yéen, farataal na ci yéen ngeen woor ko. Weer woo xam ne," mu ne, "tuftaxu fiihi wa fiihi tuftaxu abwaabul jannati." Mu ne ci biir weeru koor ci lañuy tijjee bunti àjjana yi. Tijji bunti àjjana yi mooy Yàlla daf ci yombal yoon yi nga xam ne maanaam ci lañ mën a demee àjjana, ndax loo def rek Yàlla daf lay yokkal yiw wa, Yàlla day bari tuyaaba. Maanaam loo daan def benn, loo daan def di ci am 10 tuyaaba, boo ko defee ci koor, Yàlla da lay yokkal, defal la ko 100, defal la ko ba 700, ba 700, ba 700 times. Kon loolu mooy ubbi bunti àjjana. Waaye bunti àjjana yi nekkul ne dañuy ubbi nii rek, maanaam boo xoolee ubbeeku ne, waaye daanaka dañuy bumax nit ñi, ndax loo def rek Yàlla yokkal la tuyaaba, maanaam yiw bi day gën a bari. Loo def Yàlla bindal la ca tuyaaba ju yaatu. Yàlla day gën a sawar ci may jaamam yi li nga xam ne mooy aw yiw. Waaye tamit Yàlla day xatal bunti safara yi, day tëj bunti safara yi ba nga xam ne loo def ñu jéggal la, loo jéggalu ñu jéggal la. Yàlla day yokk njéggalam, day yokk yërmandeem, day yokk yërmandeem. Bunti àjjana yi di gën di yaatu, ñu yokk gedd yi, yoon wi gën a yaatu, yoonu safara xat lool, saytaane gêné wu lool, ñu tëj bunti safara ràpp, kenn du dugg. Ñu tëj bunti safara. Loo def, boo tooñee Yàlla jéggale, Yàlla mën a jéggale lool. Ba ci saay-saay yu mag yi, bandi yu mag yi mel na man, buñ ñëwee ci weeru koor jéggalu sax, Yàlla daan ne: "Fii laa leen doon xaar, yéen ñëpp, jéggal naa leen, baal naa leen, topp ma leen dara." Kon weeru koor bu dikkee, weeru occasion la ci ñu mel na ñun, ñu profité si yokk seeni jaamu Yàlla. Loo def rek Yàlla bindal la tuyaaba, waaye ñu profité si it fexe ba rëcc ci seytaane. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: "Wa tuxallu fii ash-shayatin." Maanaam ci biir weeru koor ci la ñuy tëwalee saytaane yi, maanaam tëj, jéng saytaane. Jéng gi mooy maanaam saytaane daf koy jafe lool mu jàpp doomu aadama. Day jafe saytaane mu jàpp doomu aadama, day jaaxle ci doomu aadama, ndax jaam boo xam ne fu mu toll mi ngi wut yiw, te lu mu def lu baax, lu mu tuuti tuuti, Yàlla bindal ko ci tuyaaba ji baree bari, te lu mu def ci safaan, lu mu rëy rëy, Yàlla mën ko koo jéggal. Kon seytaane day daal di jaaxle, day daal di jaaxle. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci la ñuy jéng shayatin yi. Waaye fiihi laylatun xayrun min alfi shahrin. Ci biir weeru koor ci la wenn guddi, benn guddi nekk boo xam ne nee na guddi googu moo gën 1000 weer. Fiihi laylatun xayrun min alfi shahrin. Guddee ngi ci goo xam ne moo gën 1000 months. Lan mooy 1000 months? 1000 months boo ko xoolee mooy 80 years ci dunduk doomu aadama. Xam ngeen ne ñun ñëpp ku ciy dund 80 ans daal di màggat. Imaginel nga dund 80 ans yoo xam ne mosoo def bàkkaar, li nga jun li nga wala bàkkaar boo def Yàlla jéggal na la ko. Da ngay xam ne loo ci topp rek faatu. Te jaam bi am na fu muy toll foo xam ne Yàlla du ko bindalati bàkkaar. Misaal, bu fekkee nit ki dafa dem bay naag ba li muy def teyetu ko, Yàlla du ko bindalati bàkkaar. Te 80 ans ku ca am rek, daanaka ku ca yegg la lay dese du bareeti, ndax doo bëggati bànneex, doo bëggati fo, doo bëggati caaxaan, doo bëggati yu baree bari, àdduna du la jaral lenn. Kon genn guddi la goo xam ne soo si profité ba Yàlla nangul la say jaamu Yàlla, dangay mel na koo xam ne, exemple, mi ngi juddu 2000 ba 2008 yi mës ta def bàkkaar, te tuyaaba dong la doon def, mu daal di faatu, Yàlla daal di koy dugal àjjana. Kon guddi la goo xam ne boo ci jaamoo Yàlla ba Yàlla nangul la ko, maanaam day mel na jaamu nga Yàlla 1000 weer. Kon boo ci amee ñaar nag, ñaari koor, fi nga am fi 80, fi nga am fi 80, muy 160 years. Loolu doomu aadama du ko dund. 160 years ñun dundatuñ ko, yoo xam ne Yàlla nangu na ko. Kañ la Laylatul Qadr? Laylatul Qadr, jàppal ne bis bu set moom la, ndax 30 guddi dong la. 30 guddi nag, nga bis bu set nga jàpp ne tey la, loolu yomb na, loolu yomb na. Boo ko tàmbalee calculer tey yi ñuy waxee ba koor gi, nga fexe benn guddi bu mu la ci rëcc, bis bu set nga farlu ci jaamu Yàlla loo man, Te bis bu set nga jàpp ne maanaam tey mën naa am tey la laylatul xadr, jëlaloo ci benn guddi. Bis bu set nga naafila lu mat juróomi isib, booleeg di ñaan, di répété la nga doon ñaan, di sàkku tuyaaba, di setal sa xol, dégg nga? Ba ci yenn nit ñi nga xam ne amaluñ leen njariñ sax ci sa téléphone, nga bloqué leen ngir bañ a bàkkaaru si yenn waxtaan yi. Ubbi kaamil bi, wàññi téléphone bi, dégg nga, di jàng alxuraan. Bu dee jamono bi yéen ñi jàng, ngeen di jokkoo ki leen di jàngal, yem ca ngeen di nafarante alxuraan, bañ di def benn communication wala yeneen ak yeneen loo xam ne da leen di yokk ci seen diine. Loolu rek moo ci la am solo, yi ci des yëpp ngeen bàyyi ko. Kon laylatul qadri xayrun min alf shahrin, man xurima xayruha faqad xurim. Yonent bi salaa sallam nee na guddi goog yi, ku Yàlla xañ aw yiwam, ku Yàlla xañ yiwu laylatul qadr, ku Yàlla xañ yiwu laylatul qadr, maanaam mel na ne koo xam ne dafa ñàkk dundam gi yépp, lam doon wut lépp amu ci dara. Mel na koo xam ne rek daf doon dem di gas, di gas, di wut diamond, di gas, di wut diamond, dem ba nga xam ne bu dóoraatee benn rek mu bëtt, mu des diamond, mais mu découragé daal di bàyyi, mu découragé daal di bàyyi, daal di wàññi ko. Te moom mën naa am bu dóoraatoon benn rek daal di am, waaye mu ne ah, sonn naa, fii daal diamond amu fi. Dégg nga, xam nga def say sonn, am sa coono ba noppi wëlbati ko amul dara, fekk diamond mi ngi foofu noonu. Te li lay Yàlla di jox fii moo gën diamonds, moo gën lu bare bare. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu weeru koor masaan dikk da daan wax: ataakum ramadaanu, weeru koor dikkal na leen, shahru barakatin yaxshaakumullahu fiihi. Mu ne weeru barke la woo xam ne Yàlla da leen ciy muur ci yërmaande. Fa yanzilu rahma, fa yunazzilu rahmata. Su ko defee nee na Yàlla daa di wàcc yërmaande. Yàlla da leen di muur, di wàcce ay yërmaande rek, dégg nga? Su ko defee buy wàcce ay yërmaande, waaye tamit nee na ñaawteef yépp dañ koy, dafa mel na dañ koy tëj ba nit du ko mën a def. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñaawteef te dimbale ñu, boole ñu ci ñi nga xam ne ñoom lay muur ci yërmaandeem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa yastajibu fiihi addu'a, nee na dañ si nangu ñaan. Weeru koor lépp ñaan la, weeru koor lépp ñaan la. Xam nga Borom bi subhaanahu wa taala, boo xoolee suratul Baqara bi muy wax ne shahru ramadan ba laaya bi jeex, bi mu waxee ci weeru koor wa ala alladina yutiqu yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikum al usra wa li tukmilu al iddata wa li tukabbiru llah ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Bi mu waxee ci koor muy yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam, wëlbati ko daal di wax ci shahru ramadan, daat say wax yenn ci ay àtte. Képp koo xam ne ma nga ca ab tukki, mën naa dog bu ko bëggee, waaye nag nga continuer woor moo gën ci yow, dégg nga? Ndax weeru koor yàggul. Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb, waaye bëggul ci yéen lu jafe, dégg nga? Daan ne, daa di wax ba noppi, daan ne ndax mën naa am ngeen sant Yàlla. Ba mu noppee rek ca saasa dane wa ida saalaka ibadi anni. Dafa teel a wax ne sama jaam bu fekkee ne daf laa laaj ci man, moom Borom bi subhaanahu wa taala wax ko ne ko fa inni qaribun ujibun, man kat ku ko jege laa, dama ko jege lool. Fa inni qaribun, ne ko man ku jege laa. Yàlla nee na bu la sama jaam laajee fan laa nekk, ne ko maa ngi fépp, maa ngi fam may laajee, ne ko maa ngi fam may laajee, jërul déplacé wu. Kenn ku nekk fi nga toog rek Yàllaa ngi fi, maanaam jërul déplacé wu. Ne ko fam may laajee rek maa nga fa, te bu ma fa ñaanee it ujibu, ma daal di tontu daawata daa ida daani. Nee na aji ñaan ji saa bu ma ñaanee rek dama koy may li nga xam ne moom lay ñaan. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa ida daani. Kon boog fal yastajibu lii, samay jaam nañ may ñaan. Kon bu waxee ci koor ba noppi rek daan ne nañ may ñaan, daal di joxe tegtal ne maa ngi fe, mooy fa ngay wooree Yàllaa nga fa, dee ko fa ñaan. Fa nga sonnee ba jóg miir nara daanu, Yàllaa nga fa. Fa nga sonnee ba jóg ëbbali, nga xam ne tey musiba mën naa am ndax xiif nga, Yàllaa nga fa. Waaye boo dogee ba lekk sab tàndarma, jamono boobu it ba ngay wax naan allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu, nee na Yàllaa nga fa, ñaan fa. Foofa ñaanee rek ujibu daawata daa ida daani. Niki noonu bu fekkee ne dangaa yeewu ci guddi gi di julli, saa boo jullee ñaar rakk daa di ñaan, julli yeneen ñaar rakk daa di ñaan, julli ñaar rakk yeneen, yooyu yëpp Yàlla da la koy nangul. Ujibu daawata daa ida daani fal yastajibu lii. Kon nañ sàkku ci man, ma nangul leen liñ may ñaan. Nu ñuy sàkku, mas nañoo def ci daara ji waxtaan ci ñaan Yàlla ak ñàkk ñaan Yàlla. Fal yastajibu lii wal yuminu biya, te nañ ma gëm, Laallahum yarshudun. Buñ ma gëmee wóolu ma rek, mën naa am ñu jub. Kon borom bi subhaanahu wa taala bëgg na buñ wooree ñu koy ñaan, ndax loolu mi ngi mel na Yàlla mi ngi ñu jàppee koo xam ne ci wàllu weeru koor dañoo liggéeyloo. Nee na lim ñuy liggéeyloo nag, buñ ci sawaree dañuy fay neexal ñu, te buñ ko ñaanee bonus mu may ñu. Dañuy fay neexal ñu, te buñ ko ñaanee bonus mu may ñu. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci hadis, danañ ci dikk leen. Kon yanzuru, dégg nga, yanzuru llahu taala ila tanafusikum fihi wa yubaahi bikum malaikata. Kon nee na Yàlla da leen di xool si seen compete bi ngeen di def, competition bi ngeen di def ci bi njëkkalante lu baax. Xam nga borom bi subhaanahu wa taala wax na ci Alquran ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum, saari'u, wax na saari'u, na ngeen njëkkalante ci lu baax. Maanaam lu baax ma nees na di ko njëkkalante. Kenn ku nekk nga fexe sa moroom du la gën a baax, te bu ko ko iñaane baax gi mu baax, yéene ko ko, ñaanal ko sax mu yokk, waaye fexeel bu mu la gën a baax. Maanaam misaal, boo xamee ne diw sàngam mi moom kat jaamukatu Yàlla la, yéene ko jaamu yi kat Yàlla, yéemu ko jaamu gi, yéene ko jaamu gi muy jaamu Yàlla, ñaanal ko Yàlla mu may ko wér ba muy gën di mën a jaamu Yàlla, waaye fexeel moom bu mu la gën a mën a jaamu Yàlla. Bu dee jaamu Yàlla gi ci julli la, bu dee ci joxe ñam la, bu dee ci jokk mbokk la, lu man di doon rek ñee ko ca, waaye fexeel bu mu la ko gën a man, bu mu la ko gën a man. Maanaam képp ku la gën rek roy ko, roy ko, fexe koo jiitu. Kon loolu mooy njëkkalante ci lu baax. Kon borom bi subhaanahu wa taala nee na ni ngeen di njëkkalante ci lu baax, nee na dama koy xool, dama ciy kontaan. Su ko defee dama leen di puukarewoo, dama leen di tiitaroo ci samay malaaka. Di maanaam Yàlla day wax malaakaam naan: xool leen sama jaam yi ni ñu jàmbaaree, xool leen sama jaam yi ni ñuy njëkkalantee lu baax, xool leen sama jaam yi ni ñuy njëkkalante, xool leen ni ñuy moytoo bàkkaar, xool leen ni ñuy dawee jëm ci lu baax. Su ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fexe leen ba na ngeen wan Yàlla, na ngeen prove, li américain naan prove yourself, na ngeen prove yourself ci lu baax, na ngeen prove sa bopp ci lu baax. Nee na na ngeen wan Yàlla, na ngeen wan Yàlla yéenay kan. Kon boog fa araw Allaha, dégg nga, fa aru Allaha min anfusikum xayra, na ngeen wan Yàlla ci seen bopp lu baax, na ngeen prove lu baax ci seen borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu weeru koor, kenn ku nekk na nga wan Yàlla nan nga baaxee ci lépp rek, nan nga baaxee ci say bët, doo xool lu xaraam, nan nga baaxee ci say nopp, doo déglu lu xaraam, nan nga baaxee ci sa gémmiñ, doo wax lu xaraam, nan nga baaxee ci say nopp, doo xeeñtu lu xaraam, nan nga baaxee ci lépp rek, say loxo doo def lu xaraam, waaye di joxe, di dimbalewante, di waxe yiw, di jàng Alquran. Yooyu yëpp ku nekk war nga ci góorgóorlu bu baax a baax. Kon na ngeen di wan Yàlla yéenay ñan ci biir weeru koor, na ngeen di fexe ba fés ci li nga xam ne mooy paye borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla fésal ci boppam. Moo tax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa inna shaqiya, aji texee di ji, aji texee di ji, texee di ji mooy koo xam ne du dugg àjjana. Man xurima fiihi rahmatallah, mooy ki nga xam ne dañ koo xañ ci biir weeru koor yërmande Yàlla, yërmande Yàlla. Waaw, ki nga xam ne sàggan na ba amul benn yërmande Yàlla ci biir weeru koor, kooku mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy texee di. Te koor day dikk, dégg nga, dikkaat dikkati. Saa bu weeru koor dikkee te fanweeri fan dong la, saa bu dikkee rek war ngay fexe ba maanaam di profité bu baax a baax a baax, ba bokk ci ñi nga xam ne ñooy way texe ñi te bañ a bokk ci way texe di. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ab xadis bu neex ne sama xeet day dañ leen a jox juróomi yëf. Sama xeet joxeef na leen juróomi yëf. Ci lan? Ci woor, ci koor. Yàlla da leen see defal juróomi yëf. Juróomi yëf yi mu leen defal ci koor, nee na amul benn xeet bu leen jiitu woon boo xam ne am na ko. Xam nga borom bi subhaanahu wa taala nee na kutiba alaykum siyaamu, Yàlla farataal na ci yéen woor, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme ni mu ko farataaleen woon ci ñi leen jiitu woon. Kama kutiba ala alladina min qablikum, waaye laallakum tattaquun, mën naa am ngeen am ca ragal Yàlla. Maanaam tibb yi nga xam ne moom la ñuy wooree bokkutoon, waaye bénéfice yi nga xam ne moom la ñu ci Yàlla defal it bokkutoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ya borom bi subhaanahu wa taala dafa beral loxo xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daf leen a beral loxo, maanaam daf leen a cëral cër bu rëy boo xam ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek la ko defal. Bi si njëkk nee na mooy nee na koor si xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, boo wooree ba ngoon, sa gémmiñ ngi day xasaw, liñ naan xasaw, day xeeñ.
Xeeñ. Xet gi nag neexut, moo tax xasaw ak xeeñ bokkuñu. Xasaw mooy xet goo xam ne su la xeeñee rek dangay fatt bakkan, dégg nga, loolu mooy xasaw. Xeeñ nag moom mën naa nekk lu ne, mooy dara something smell rek, something smell, loo xam ne day xeeñ ni rek, mën naa nekk lu neex, mën naa nekk lu naqari, dégg nga. Café day xeeñ, parfum day xeeñ, mais ñaar yooyu bokkuñu. La ñuy def ci ginnaaw kër ya day xeeñ, dégg nga, mais bu xeeñee day xasaw. La muy jur kon mooy xasaw. Kon gi xeetu gémmiñ googu noonu bu xeeñee day xasaw. Xasaw mooy loo xam ne xet ga du neex. Kon mais waaye Yàlla nee na xasawu gémmiñ googu noonu, nee na man moo ma dàqal parfum bi leen dàqal yéen, parfum misk bu neex. Nee na Yàlla nee na man xet googu noonu moom moo ma dàqal lépp, moo ma dàqal lépp. Bu njëkk bi mooy xetu gémmiñ googu noonu dafa neex Yàlla. Lan moo tax ñuy am xetu gémmiñ gi te ñeneen ñi daan nañ ko am? Mooy ñun dañuy woor diggante bu yàgg, lu mat ay waxtu yoo xam ne dara du dugg ci suñu biir. Te biiru doomu aadama bu toogee lu yàgg dara dugg ca, day tàng, day tàng. Xam nga biir dafa tàng, biir bokk na ci tàng mi tàng, bokk na ci njariñam. Moo tax boo lekkee li nga lekk muy gaaw a rees, muy gaaw a rees. Dafa am acide boo xam ne lu ci dugg rek, dégg nga, même bu dee lu dëgër, loolu day xeex ak moom ba rey ko ak tàngoor woowu noonu. Léegi tàngoor woowu nag day bari di bari di génn acide. Moo tax ñaare ñi am estomac bu metti, ñi am estomac, ñi am ulcère duñ mën a woor, parce que tàngoor boobu ak acide bi nga xam ne moo war a rey ñam wi, bu fekkee ne dangaa am góomu biir, bu génnee te amul lu mu fa fekk nag, góomu biir ba lay attaqué, tàngoor wa daf say xëpp, acide ba xëpp sa. Mi ngi mel ne tey nit ki boo amee dagg-dagg daa say def lu wex kaani wala saf xorom, da koy yëg. Noonu la mel. Bu fekkee ne du lool nag, léegi day dem a dem a dem a dem di tàng di tàng, bu demee bu mujj gi nag léegi li nekkoon ci biir bi lépp ñor. Su ko defee nag bu waxee, bu génnee ngelaw, ngelaw loolu muy génne day jóge ci biir mbàq gi, moo nekk xaluf bi nag, daal di génn xet gi, daal di xeeñ. Nga xam ne fi xamul koor, bu nekkutoon koor sax, ku mu xeeñ, dégg nga, dañuy jàpp ne jàngoro la. Waaye Yàlla nee na loolu daf koo bëgg. Te ñi ñu njëkk ña ñoom dañ daan woor, mais dañ daan am lu ñuy lekk ak lu ñu dul lekk. Ñun nag dañuy toog 12 hours ba 16 hours léeg-léeg duñ lekk, ça dépend ci dëkk yi. Am na ñoo xam ne 22 hours duñ lekk dara, dégg nga. Kon loolu mënta ñàkk dara xeeñ, dara xeeñ luy jógee ci yow. Bu dee yeneen koor yi nag moom dañ naa leen man ngeen a exemple, man ngaa naan ndox mais doo lekk lu am yàpp yu mel noonu, lii ngay lekk, doo lekk ñami sucre, mais mën ngaa lekk nangam. Bari luñ lay tere, waaye bari loo xam ne mën nga koo jëfandikoo. Ñaareel bi mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na ñun jullit ñi bu ñu wooree, malaaka yi dañuy jéggulul Yàlla, malaaka yi dañuy jéggulul Yàlla, dañuy jéggulul, dañuy jéggulul, dañuy jéggulul ba keroog ñuy dog. La tant que yaa ngi ci koor gi rek, maanaam loo jéggulu rek, malaaka yi ñoo ña nga ca ànd ñoom it di la jéggulul, di ñaan Yàlla mu jéggal la. Yow it nga wëlbati ko di ko ñaan Yàlla, boole sa càkkutéef gi nga xam ne moom ngay sàkku njéggal ak malaaka yi nga xam ne ñoo lay jéggalul. Incha Allah, Yàlla bu fekkoon ne dafa mën a ñàkk a nangu ñaanu kenn, dañ naan kon aji woor ji nga xam ne farlu na ci ak kooram, kooku lañ naan kon Yàlla mënta gàntu ak ñaanam. Dañ naan kon Yàlla moom mënta gàntu ak ñaanam. Gàntu mooy bañ dara. Yàlla nañ Yàlla suturaal, Yàlla nañ koor koor gu sell. Ñetteel bi mooy, dégg nga, wa yuzinullah azza wa jalla kulli yawmin jannatahu. Nee na aji woor ji bis bu set Yàlla day wax àjjana naan ko waajalal, waajalal diw, maanaam préparé wul. Day wax àjjana naan ko decorate yourself, dégg nga, maanaam sañseel, defaral sa bopp, maanaam sañseel, toilettul. Bis bu set àjjana fi ñu ko war a dugal, fi ñu leen war a dugal yéen bu ngeen wooree, dégg nga, bu ngeen wooree fi ñu leen war a dugal, place yooyu, bis bu set Yàlla day wax place ya ca àjjana naa leen prepare yourself, defarul, istaiddi yaa janna, yow àjjana defarul, préparé wul, dégg nga, na nga gën a toilette, na nga gën a rafet. Te àjjana ab place la. Bis bu set Yàlla di ko wax for 30 days si àjjana ji nga xam ne ca lañ la dugal. Ndax xam nga am na beneen xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna fil jannati baaban yuqaalu lahu arrayaan laa yadxuluhu illa saaimun. Nee na àjjana am na benn bunt boo xam ne ma nga tudd Rayyaan. Rayyaan nee na bunt la boo xam ne Yàlla daf koo spécialisé, daf koo waajalal dong ñi nga xam ne ñoo daan woor, woorkat yi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aji woor ji bu wooree, xet gi muy génn dafa neex Yàlla lool. Te jaam bi di génn ci boppam lu neex Yàlla, loolu lu am solo la.
Malaaka yi di ko jéggalul, waaye bis bu set Yàlla di wax malaaka yi naa leen, Yàlla di wax àjjana naa leen: waajal leen sama jaam boobu yi nga xam ne yéen a ko war a dalal. Beneen bi mooy Borom bi subhaanahu wa taala nee na jaamam yi ñoom, jaamam yi moom dañoo bàyyi, jaamam yi di woor dañoo bàyyi bànneex, daal di muñ loraange. Mu bàyyi bànneex, muñ loraange. Maanaam aw ñam lu mu neex neex bàyyi nga ko. Bu fekkee ne góor gu am soxna la, day bàyyi soxnaam bëccëgu weeru koor. Bu dee jigéen ju am sëriñ, day bàyyi jëkkëram bëccëgu weeru koor. Loolu lépp nag, wa yusiru ilayk, ñu daal di dox jëm ci yow. Maanaam ñu daal di dox jëm ci yow. Dox googu ñuy dox jëm ci yow, dox jëm ci Yàlla dara dàq ko. Ku dox jëm ci Yàlla rek dajeeg Yàlla. Te vitesse, speed boo dox jëm ci Yàlla rek, Yàlla nee na maa lay ëppale speed boo xam ne moom ngay dox. Dégg nga? Te loolu nee na day waral sax, day waral, maanaam ñi nga xam ne mooy ñeenteel bi, jinne yëpp, jinne yëpp, ñi nga xam ne saytaane yàqkat, jinne yëpp dañuy të doomu aadama yi. Maanaam doomu aadama yi dañ leen di të, jinne yu bon yi. Dégg nga, ñi nga xam ne ñooy evil yi duñ mënal dara doomu aadama yi, duñ mën a lor benn doomu aadama, duñ mën a lor benn doomu aadama. Mais loolu lépp nag ay waajtaay la laaj. Doo bàyyi rek, bàyyee sa bopp noonu na ah, bu koor gi dikkee ma defaru. Da ngay nekk ci programme. Dégg nga? Kon mu ne lañ daan def ci bu dul weeru koor, ñoom duñ ko def. Kon beneen bi mooy mu ne saa buñ jéggaloo Yàlla bu mujj bi ci guddi gu ne, Yàlla da leen di jéggal. Maanaam am na beneen boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane buñ demee ba ci fin wu weeru koor gi, mu mujjantalu weeru koor gi, buñ demee ba ci mujjantalu weeru koor gi, Yàlla day wax ay malaakaam naa leen: seede leen ne jéggal naa samay jaam, ñoom ñi nga xam ne dañoo taxawoon ci weeru koor gi di ma jaamu, di ma yaakaar, di sonn, bàyyi lépp luy moy te fas yéene rek aw ci ndigal li nga xam ne moom laa leen digal. Li si gën a neex kon mooy maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu li mu wax ñu nga xam ne mujjantalu weeru koor, Yàlla moom day mel ne kuy def ab report boo xam ne, wala reportage boo xam ne daf koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoo daan woor, ñoo daan woor, ñi nga xam ne ñoo daan woor. Ndax am na beneen xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aji woor ji am na ñaari mbégte, am na ñaari mbégte. Nee na soo wooree ba ngoon, teg ndogu li, ndogu li riche lool, nga gis bisaab bi fii, gis ñam yi fii, gis lekk yi fii, da ngay kontaan. Ndax wooroon nga, xiif nga, léegi nag tiim nga loo aaje woo lool, da nga kontaan. Waaye nag nee na kontaante googu yi lu tuuti la. Waaye ana kon boo demee ba dajaleeg Yàlla, ba dajeeg Yàlla, Yàlla na koor yi nga doon woor yëpp mu dajeel la ko, defal la ko benn ndogu, mooy àjjana. Mooy ku woor, Yàlla dana la dogal fii, dana la jox wërsëg woo dogee, waaye ëllëg yowmal xiyaam moom dana am ndogu loo xam ne nag moom moo la koy tegalal boppam. Waaw, imagineel Yàlla bu yónnee ay malaakaam, sant ay malaakaam ne jox leen kii ndogu, jox leen kii ndogu. Xool leen Mariama alayha salaam. Mariama alayha salaam mi nga xam ne rek dafa bàyyi woon Yàlla boppam. Bu ko Zakariya masaan bàyyi ci néeg bi, daal di génn dem. Bu dikkee day fekk néeg bi fees dell ak i ñam, néeg bi fees dell ak i ñam. Kullama daxala alayha Zakariya al mihraba wajada indaha rizqa. Qaala ya Maryamu anna laki hada? Qaalat huwa min indillah. Inna Allaha yarzuqu man yashaa bi gayri xisaab. Dégg nga, su ko defee Mariama moom ma nga naan Yàlla mi nga xam ne mooy yaatal wërsëg di ko indi ci ku ko neex, moom mooy ki nga xam ne moo ma indi lii. Te loolu lu ne la daan doon, ay xéewal lay doon. Xoolal Isa alayhi salaam. Isa ba ko xawaari yu ne ko waxal Yàlla mu wàcce maidatan, iz qaala allahuma rabbana anzil alayna maidatan min as-sama, indi ñu palaat boo xam ne day def ay ñam, mu nekkoon ay ñam yu neex, tabarkàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla ganale, Yàlla nañu Yàlla dogal, Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da leen di dogal ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla bu mu ñu ëmb. Jële nañ ci Salmaan radiyallahu anhu qaal, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nañoo xubba di ñu waar ci koor, mas nañoo xubba di ñu waar ci lu jëm ci koor. Boobu mi ngi nekkoon dernier jour li nga xam ne moo di Shaabaan. Shaabaan mooy weer wi ñu nekk, nga xam ne bu jeexee rek ñu dugg ci koor di baraxlu. Keroog ba mu leen di waar, daf ne: ah, Yàlla kat wàcce na ci yéen, Yàlla kat teg na leen, Yàlla kat teg na leen aw weer wu màgg wu bari barke, weer wu màgg wu bari barke, weer woo xam ne weer wu màgg la wu bari barke. Dégg nga, weer wu màgg la wu bari barke. Weer la woo xam ne ci la Laylatul Qadr nekk, wax nañ ci Laylatul Qadr.
Te Laylatul Qadr nag, maanaam genn jaamu Yàllaam ci guddi googu yi Yàlla nangu ko, moo gën jaamu Yàlla ak 1000 weer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne Yàlla kat moo def woor weeru koor di farata, waaye naafilay guddi ci weeru koor di ak coobarew. Maanaam koor gi ngay koor moom farata la, waaye soo ko defee te rafetal ko, man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne woor de weeru koor ca nam gën a rafetee, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yamu jiitaloon yépp. Mboolem lu mu mas a def ci bàkkaar, Yàlla daf ko koy jéggal. Xalaatal bàkkaar boo xalaat, boo xalaat, boo xam ne tiital na la, dégg nga, boo fas yéene li des ci sa dund ne duma ko defati, tey tuub, weeru koor dikk nga gën a tuub, di def lu baax, rafetal njort ci Borom bi subhaanahu wa taala, te yëg ne jéggal na la. Ndax ab jullit ñaar rekk la am: ragal Yàlla, mais di yaakaar njéggalam. Moom la ñuy wax alxawfu wa rajaa. Loolu la ab jullit war a dajale. Ab jullit day jàq, jàq lool. Jàq nag, xam nga, njort la. Jàq fi mu toll, xawfu ak rajaa ñaari sens contraire la. Li ñuy wax fairness wala ragal wala getting scary, ragal ak njortu ñaari sens contraire dong lañ. Xam nga, ragal day ànd ak tiit, ñàkk a am confortable, ndax dangaa jàq dara, mais li nga tiit mënoo xam ba xam sax luy am wala du am. Kon léegi loolu yi nga ragal, yaa ngi ragal dajeeg sa Borom bi subhaanahu wa taala. Kon bul naagu, del jaamu Yàlla, ndax xamoo ba xam Yàlla nangul na la wala nangulu la. Waaye na nga yaakaar nag ak njéggalam bu fekkee ne yaa ngi def la la war. Kon bu fekkee ne dangaa ragal, doo mas a give up, jamono bu ne yaa ngi jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee ne dangaa yaakaar yërmande Yàlla, bu boobaay doo mas a def bàkkaar, ndax yaa ngi yaakaar ne Yàlla da. Kon jullit bi ñaar yooyu ñoo ko war a tënk, muy alxawf wa rajaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla daf farataal ci jëmmi koor gi, waaye nag naafila yi, loolu ibaadaat yooyu, maanaam tatawu. Tatawu mooy loo xam ne ak coobarew la, da nga koy def na nga ko manee, maanaam def ko naafilaal, mais naafilaal na nga ko manee. Lu mu gën rek gën a baax nag, lu mu gën gën a baax, lu mu gën a bari gën a baax. Waaye du loo xam ne dañ naa la force, comme ñi nga xam ne naafila bu weeru koor gi dikkee da ngay gis jàkka yi ñii di xuloo nangam ak nangam. Jëru ko, jërul xuloog imaam, jërul werante, jërul dara. Jàkka joo dem, loo mën a julli jullil, bu la julli ga neexee toogal, bu la neexul demal, wasalaam, nga dem wëri wëri beneen jàkka wala nga dem sa kër. Amul xuloo, amul werante, amul dara. Ku nekk danga koy defee na nga ko mënee dong. Sañ ngaa julli ba si digg bi sax, bu fekkee ne am nga ci ngànt, nga daal di mottali sa ràkka bopp, daal di sëlmal dem. Bu fekkee ne misaal ki lay jiite mënul alxuraan, déranger wu nga, wala julli gi metti na trop, bu boobaa sañ nga ko faa dagg. Weeru koor gi yëpp sañ ngaa toog sa kër naafila nu mu la neexee. Jërëjëf, wa jazakumullah xayran. Suñu yaat ma yaa ngi may signal. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Comme li ma doon wax léegi rek, Yàlla bàkkaar yëpp lay baale, bàkkaar yëpp lay baale. Wax nañ ci bataay, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Amul benn bàkkaar buy nekk ci ab jullit bam ne duma jéggulu, ndax Yàlla duma jéggal. Waaw, waxoon nañ leen xissa boobu, kooku doon aj Màkka, bari bàkkaar lool, bu lu bon lu ne def na ko, ma ngay wër Kaaba ga te naan: "Yàlla baal ma, waaye xam naa ne doo ko def de. Yàlla baal ma, Yàlla baal ma, waaye xam naa ne sax doo ko def. Forgive me, but I know you're not gonna do it. Allah, please forgive me, but I know you're not gonna do it." Am benn boroom xam-xam bu ko gis ne ko: "Waaye yow, topp di wër rek naan Yàlla jéggal ma, waaye xam naa ne doo ko def, lu la ci xiir?" Mu ne ko: "Samay bàkkaar a bari." Kooku ne ko: "Yàlla xamal ne ma ba nga ne cëpp ci Kaaba gi ba ne Yàlla jéggal ma, boobu la la jéggaloon say bàkkaar yépp ba boole la ci waa àjjana." Kon ab jullit bu mu naagu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weeru koor gi Yàlla daf koo def. Kon léegi naafile yi moom tatawu la, waaye nag sunna la it. Sunna sa nag moom mooy toog sa kër naafile 12 rakka ba loo man. Boo mënee 100 rakka sax baax na, bu dee ñetti rakka dong nga man, ñeenti rakka dong baax na. Waaw, waaye nag la gën moom am na moom, la gën mooy nga def 10 rakka daal di say teg safaa witar. Loolu mooy sunna si Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye leneen loo def it baax na. Kon mu ne képp koo xam ne ci biir weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ne képp koo xam ne dafa jege-jegelu Yàlla ci biir weeru koor, ci jikko ju baax, ci jëf ju baax, ci jëf ju baax ci biir weeru koor, mu am benn jëf ju baax boo xam ne danga koo def. Misaal nga ne bis bu set Danaa zikr, danaa tudd Yàlla nangam yoon, wala bis bu set danaa saraxe, wala bis bu set danaa def nangam, loo xam ne rek yaa ko sàkk, Yàlla digalu la ko, du farata, du jaamu Yàlla, waaye yaa coobare woo di ko def. Dana mel na dangaa jooxe farata, maanaam dangaa jooxe farata ci beneen weer bu dul weeru koor. Maanaam daal ni ma la ko mën a misaalee te Yàlla rek xam ba xam noonu lay mel. Bu fekkee ne dangaa toog ba guddi nga julli ñeenti rakka yoo xam ne du farata, naafila la, ñeenti rakka yooyu wecc na géeyeg bu dul koor, maanaam géeyeg bu dul koor. Te xam nga ne géeyeg bu dul koor am nga si 50 tuyaaba. Waaw, maanaam noonu laa ko mën a misaale, waaye Yàlla rek xam ne mel. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na naafila ci weeru koor wecc na farataay jaamu Yàlla ci beneen weer bu dul koor. Waaw, farata ci beneen jaamu Yàlla bu dul koor. Kon nee na saa boo jéemee jege jegelu Yàlla ci benn jaamu Yàlla, ci benn jikko ju baax rek, mel nga ne koo xam ne farata la joo joxe ci beneen weer bu dul weeru koor. Waaye kon ana lan mooy xew kon bu fekkee ne kon farata nga def? Léegi ki def sunna rek mel na ko def farata ci lu dul weeru koor. Ana kon ki def farata? Ki def farata, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa mel na ku jooxe jaamu Yàlla, faratay jaamu Yàlla, maanaam ba mu mat 70 yoon. Saa boo jullee tisbaar, tisbaar jooji day mel na 70 tisbaar, 70 times tisbaar, 70 days yoo julli tisbaar ci lu dul weeru koor. Waaw, maanaam sa benn tisbaar ci weeru koor mooy wecci 2 months and 10 days ci ay tisbaar yoo xam ne julli nga ko. Loolu lu neex la. Kon loolu nag kon mi ngi ànd ak moom nit ki bu nekkee ci weeru koor buy yokk jaamu Yàlla am tey gën a setal ab xolam, lépp lu muy def rek mu teewlul ko Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne weer la woo xam ne weeru muñ la, weeru muñ. Lan moo tax mu nekk weeru muñ? Weeru muñ la parce que ku ci nekk da ngay muñ, ndax lépp muñ la, sacrifice la, patience la, muñ la, ndax lépp ak jaamu la. Xam nga ne bañ a lekk toute la journée yombut, toute la journée nga bañ a lekk yombut, la nga miinoon lépp nga bàyyi ko yombut, la nga tàmmoon lépp nga bàyyi ko yombut, ba noppi booleeg di liggéey. Jigéen ñi nag, macha Allah, Yàlla na leen Yàlla fay, ñoom ñooy ëppale tuyaaba ci weeru koor. Loolu moom say boo ñëpp xam ko moom, ñu bari bàyyiwuñ si xel, waaye ki ëppale tuyaaba ci weeru koor jigéen ñi la, kenn amu ci pexe nag. Waaye nag waxuma nag yenn jigéen ñi, danaa su ma waxee li tax kenn ku nekk da nga xool ba xam ci jigéen ñooñu nga bokk. Jigéen ñi nekk ci néegu sëy, ki ci topp mooy góor gi nga xam ne dafa dem wuti, dem liggéey, daani dooleem, dikk indi ci kër gi ak jigéen ñi. Xoolal jigéen joo xam ne dafa woor ni nga wooree, lekkul, naanul, sonn ba noppi, surtout bu dee Sénégal wala fii sax, dem tàmbali from the bottom, dégg nga, from the bottom, nga waajal café, daa di koy segg, daa di dem jëndi mburu, defar say sandwich, daa di dem jënd say beef salami, defar say mayonnaise, defar say yépp. Loolu ak coono bi nga xam ne moom la toggoo, nga boole coono boobu yépp di ko def, nga boole coono boobu yépp di ko def, di waajal ndogu. Jigéen ñi xam ngeen liggéey togg ni mu baree service, waañ wi ni mu baree service, loolu lépp nga koy def. Gis nga loolu lépp ngay def nag, amul dara lu ci nii, lépp Yàlla dafa la koy fay. Moo tax ku yeewu dëgg-dëgg ba mu bàyyi yaayam, bu fekkee ne sa papa dafa nekk ci kër gi ak sa yaay, bu leen bàyyi mukk, même bu dul weeru koor sax bu ko def. Saa bu ñuy liggéey nekk ci waañ wi, boo nekkul di def homework, bul créer homework, demal jàppale leen. Gis nga loolu ngay waajal di ko jox ki gën a tuuti ci kër gi te daa wooroon sax, Yàlla daf la siy bindal tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu bare bari, koor lépp yiw la, lu bari lañ ci war a wax. Maanaam ki woor ba ngoon nga fexe ba jox ko dara, même boo amul wërsëg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na même bu dee guuxu meew sax, mel nga ne maanaam même bu dee guuxu meew kon ko jox tuyaaba ju rëy yu toll ne jamoo am ci kooram gépp, moom ngay amaat yow. Maanaam da ngay am sa tuyaabay koor plus tuyaabay beneen tuyaaba jeneen jëmm ju woor, ñu boole ñaar tuyaaba jox la, nga amaat tuyaabay ko joxe ñam. Dégg nga tuyaaba joojee na mu toll, encore nga amaat tuyaabay ku joxe ñam ci biir weeru koor, ñu fulandi ko 70 fois. Moo tax jigéen ñi, Yàlla na leen Yàlla fay, bu leen mas a découragé. Dégg nga, loolu tuyaaba ju rëy la joo xam ne Yàlla moo leen ko defal. Góor ñi amuñu kii boobu noonu, wala lu dul góor gu ko bëgg. Am na ñoo xam ne sawar nañ waajal ñam, Joxe ko. Waaw, am na ku ne macha Allah, lu mel na raxas ndab yi, loolu beneen jaamu Yàlla la, parce que énergie boobu ngay jël, maanaam waajal ndab li sax ci la bokk, ndax ndab li suñ ko raxasut duñ ci mën a def ñam. Ndab li suñ ko raxasut duñ ci mën a def ñam. Waaw, baal leen ma rek. Kon ndab li, ndab loo gis mu def ñam rek dañ koy raxas. Ku dikkoon fekk say ndab tilim doo ko raxas. Kon lépp yiw la, ngeen yokk góorgóorlu baax a baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weeru koor weeru muñ la. Waaye nag nee na muñ gi ngay muñ ci weeru koor ak lu dul weeru koor, nee na muñ amul genn payoor gu dul àjjana. Nee na képp kuy muñ rek àjjana ngay am. Képp kuy muñ Yàlla jox la àjjana. Allahu akbar. Nee na weer wi mooy weeru, nuñ koy waxeeti, equal. Weer la woo xam ne ñëpp a yem. Waaw, da ngay xiif, ma xiif, président beeg buur beeg ñëpp a ci yem. Bañ a lekk yëg xiif, bañ a naan yëg xiif, am sa soxna jotee woog moom lépp, punishment boobu noonu ak effort yooyu ak àndandoo julli nekk benn. Ya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñëpp a yem. Moo tax boo demee ci jàkka yi ba ñu àndandoo di jaamu Yàlla, da ngay gis ne ñëpp a yemoo. Amul kenn du tabax jàkka joo xam ne dañ naan VIP ak jàkka joo xam ne, dégg nga, kii nu mu small class lay doon ak wala economy class ak yu ni mel de, comme ni muy amee ci avion yi. Déedéet, jàkk yépp nañ koy def mu nekk benn. Ku jiitu rek sañ ngaa taxaw. Waaw, maanaam ñëpp ci bokk yam. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weeru yamoo la, ñëpp a yem, ñëpp a yem. Waaw, ñëpp a yem. Kon tabarkàlla, Yàlla dafa mën a organiser. Mu ne weer la woo xam ne Yàlla daf ci dolli wërsëg, daf ciy dolli wërsëg, daf ciy dolli wërsëg, daf ci yokk wërsëg. Ndax xam nga wut day yokk wërsëg, te weeru koor nit ñi dañuy mën a wut, dañuy mën a joxe, te booy joxe Yàlla day yokk sa wërsëg, Yàlla day yokk sa wërsëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weer la woo xam ne ku ci dogal ku woor, ku ci dogal ku woor, dégg nga, ku ci dogal ku woor, ku ci dogal ku woor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dana jël lool noonu def ko mu nekk maanaam ak njëggalam. Ku si dogal ku woor, Yàlla def mu nekk ak njëggalam. Ah, dogal nga ku woor rek, kenn ku wooroon nga dogal ko rek, Yàlla def ko mu nekk sa njëggal. Waaw, nga jël donte doomu tàndarma la, benn tàndarma boo jox nit mu dogee ko rek, Yàlla def ko mu nekk sa njëggal. Kon daa weer wi ci gàttal weeru promotion la. Waaw, weeru promotion la, weeru promotion la. Xam nga bu événement amee da ngay gis ñuy maye ay bonus nangam ak nangam, parce que am na lu xew, dégg nga, comme bis yi am ci at bi, Black Friday, dégg nga, ni ñu koy waxee ci seen xeeti bis yooyu, end of the year, 31 décembre yeeg yooyu yëpp, da ngay gis ñuy def ay promotion. Bu ñu demee ba décembre bi dugg, the last week of December, day bari ay promotion. Kon dëgg-dëgg weeru promotion ci jullit mooy weeru koor. Yàlla nañ ko Yàlla jotale. Nee na ku dogal ku woor mu nekk ak jéggalam. Ba noppi nee na ku dogal ku woor mooy ak goreelam ca safara. Ku si dogal ku woor kenn, Yonent bi sansam kenn la wax, kenn koo dogal rek nee na doo dugg safara, Yàlla jéggal kenn. Kon ana kon ki nga xam ne weeru koor gi day fexe di dogal nit ñi, di jënd comme ni ñu nekkee ci daara ja. Am na ñoo xam ne bis bu set ñu dem jënd tàndarma di ko joxe, jënd mburu di ko joxe, jënd ay nangam joxe. Waaye loolu même bu dul barabu public yi sax mën nga koo def sa kër. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy fexe ba taxaw fenn rek jënd ndogu rek, defar ay sandwich, di jël julli ñi di ko jox julli ñi, di ko jox julli ñi. Barakallahu fikum. Kon weer wi daal weeru ngëneel la, dégg nga. Nee na te boo wooree comme ni ma ko waxee li ba noppi, nga daal di fekk kenn koo xam ne dafa moom wóorut, maanaam dafa woor, nga jox ko, dañ lay jox tuyaaba ju toll ne moom ja mu am, te kenn du wàññi tuyaabaam moom. Maanaam moo tax xam nga bu fekkoon ne tey dañ ne ku la dogal Yàlla day wàññi sa tuyaaba jox ko, kon kenn du nangu ku la dogal. Waaye la tax koo dikk ne ko am ma dogal la, mu yéene la tuyaaba ji, day xam ne moom tuyaabaam du wàññi ko, moo tax da koy nangu. Waaye bu fekkoon ne ku la dogal ñu jël yow ci tuyaaba jox ko ci sa tuyaaba jox, moo tax Yàlla dafa logique ni muy. Bu fekkoon ne calcul yi, bu fekkoon ne nit a koy def day juum, nit bu ko doon def day juum, ndax danaan boo wooree ba ngoon, normalement ki nga xam ne kon jox na la, may na la 100 dollars, kon vraiment war naa am ci sa koor dara, du ca am dara. Yàlla rek mi nga xam ne moom moo am ay tuyaaba, am ay ngëneel, moo lay jox rek. Waaw, waaye moo tax bu ko nit doon def rek juum. Allahu akbar.
Parce que nit li mu yor day jeex, te Yàlla li mu yor day jeex. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen xadis nee na tuyaaba ji nga xam ne mooy tuyaaba yi ki dogal ki woor, Yàlla da koy jox képp koo xam ne dogal na aji woor, doonte benn cafka la ci soow, doonte benn guuxub soow la, ak kopp bu ndaw nga def ci tuuti soow jox ko nit mu dogee ko sax, danga am tuyaaba. Wala nga jël kopp bii duy ko ndox dong jox ko ndox mu naan rek, danga am tuyaaba. Maanaam ki woor ba ngoon nga dogal ko tàndarma, ndox, lem, loo ko mën di jox rek, danga am tuyaaba joo xam ne dana mel na dangaa wooroon. Bu fekkoon ne sax jigéen ji nga xam ne amul, dafa amoon ngànt, wala ku feebaroon, wala jigéen joo xam ne wóorutoon, dafa amoon ngànt, dafa gis baaxub jigéen, wala góor goo xam dafa feebar, wala mu nekkoon ci tukki bu ñëw bay door a ñëw, wóorut de, waaye moom bi mu wóorut moom mooy dogale di jënd ndog di joxe, moom dana am tuyaaba ju toll ne aji woor ja. Moo tax ma ne jigéen ñi dañoo bari ay bonus, Yàlla da leen a beral te xamuñu ko. Xoolal ku jigéen ki am na 6 days yoo xam ne wóorut, ya du sa am bàkkaar, Yàllaa ko jox bonus. 6 days yooyu yëpp mu doon togg ndox ndogu di joxe. Ana kon bu fekkee ne ci xaalisam la koy defe, di am tuyaabay joxe ndogu, di am tuyaabay togg ñam joxe, di am tuyaabay teral nit, ba noppi wëlbati ko bu weeru koor gi jotee nu mu ko neexee. 6 days yooyu mu wóorutoon, su ko neexee mu fay ko in 6 months, bu ko neexee every month mu fay benn jour, daal di am tuyaabay ku woor. Kon boo xoolee jigéen moo ëppale, moo ëppale sax, jigéen moo ëppale, maanaam li ko Yàlla defal ci yum mën a amee tuyaaba dafa ëpp fuuf li mu defal góor ci kiy settantal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ndox sax ku ko jox ku woor, Yàlla dina ko nandal, Yàlla dina ko nandal. Nandal mooy boo joxee nit mu naan ci weeru koor, bu dog jotee ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla dana la nandal ci river bi ñuy wax Kawsar. Dégg boobu nga xam ne nee na ku fa naan duutoo marati ba faaw, Yàlla fa la lay jox. Dégg la boo xam ne dégg mooy river boo xam ne moom la ñuy wax naharu Kawsara, Yàlla dana la ca nandal incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weer la woo xam ne la ko jiitu lépp yërmaande la, 10 fan yu njëkkee yërmaande la. Yàlla day yërëm ay jaamam. Lu tax mu ñu yërëm? Parce que day metti, miinuñ, they don't used to. Am na ñoo xam ne 11 months yëpp mësuñoo woor. Kon commencement bi 10 days yi dañuy sonn, Yàlla yërëm leen. Yërëm gi bokk na ci fi muy feeñee, logique gu Yàlla si ñun bi nga xam ne moo nekk ci ñun, mooy xoolal njuumte yi ngay def. Xam nga njuumte yi weeru koor mi ngi nekk 10 fan yu mujj yi rek fa lay nekkee. Yàlla mu ne la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki woor daa di juum lekk wala mu naan, na continuer kooram te xam ne Yàlla moo ko jox lekk, moo ko jox naan. Kon kay loolu yërmande la. Parce que doomu aadama ñaare lu mu tàmmul rek mën na saa juum. Même naka noonu boo nekkee di woor, di woor ba koor gi jeex, fan yu mujj yi dangay tàmm ñàkk lekk, dangay jàpp ne sax dangaa woor. 10 fan yu njëkk yi saa boo demee bay jëfandikoo ñam, sa xel day dem ci koor. Kon yërmande la. Yërmande ji moo tax njuumte yooyu ngay def, Yàlla da lay yërëm, daal di la koy baal. Nga woor, daa di juum, daa di jël ab sandwich xàmp xàmpaat teyoo ko, daan ñu ne la yow xanaa wóoroo, nga ne astafurullah, fekk am na lu jot a jàll, jërul wàcc, jërul jël baaraam dugal ci biir, Yàllaa la ko jox, Yàllaa la ko jox. Nga naan ba noppi fàttaliku ne dangaa woor, Yàllaa la ko jox, loolu ko yërmande la. Kon awaluhu rahma wa awsatuhu maxfira. Léegi nag Yàlla nag tàmbali nag 10 fan yu mujj yi si digg bi nag, muy tàmbali nag di jël nit ñi nga xam ne 10 fan yu njëkk yi dañoo góorgóorlu te am intention continuer góorgóorlu, mu naa leen yow jéggal naa la, jéggal naa la, jéggal naa la, jéggal naa la, di leen jéggal kenn par kenn ñaawteef yi nga xam ne moom lañ defoon avant koor. Ba 10 fan yooyu jeex, 10 fan yi si mujj nag mu tàmbali naan yow doo dugg safara, si waa àjjana nga bokk, yow doo dugg safara, ci waa àjjana nga bokk, yow doo dugg safara, ci waa àjjana nga bokk. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon maanaam lu am solo la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci koor ba tey mu jàngal ñu ne kon na ngeen fexe ba na ngeen di baril ci biir koor ñeenti yëf.
Ñeenti yëf na ngeen fexe ba na ngeen ko baril ci biir weeru koor. Na ngeen fexe ci biir weeru koor na ngeen ci baril ñeenti yëf yoo xam ne ca ngeen di njëkkalante. Nee na ñaar yi da ngeen ciy gërëm loo Borom bi subhaanahu wa taala. Ñaar yi nag mënta ñàkk ci kenn ku nekk ci yéen. Nee na ñeenti yëf yi day tax Yàlla kontaan ci yéen. Ñaar yi njëkk yi, ñeenti yëf yi na ngeen ci góorgóorlu. Ñaar yi day tax Yàlla kontaan ci yéen. Ñaar yi nag dafa mënta ñàkk ci yéen. Mu ne ñaar yi nga xam ne nag da ngeen siy gërëmloo Yàlla ba Yàlla kontaan ci yéen, mooy ngeen ciy bari lu ngeen di tudd Yàlla, jàng Alquran, def ay istigfaar, def tasbihaat, laa ilaha illa Allah, astaghfirullah, la hawla wala quwata, subhanallah, allahuma salli ala Muhammadin wa sallam, yu mel noonu. Dégg nga, ba noppi bari di ko jéggulu. Loolu sa njariñ la, ndax ala bi dikrillahi tatma'innul xulub. Yàlla nee na man oil change bi may def ci nit, li nga xam ne moom laay defaree nit, xolam di gën di set, mooy dikrullah. Kon loolu sa njariñ la. Nee na na nga koy def, mënta ñàkk ci yow, ndax yow moo lay defaraat. Waaye di jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal la, Yàlla jéggalul boppam, yow lay jéggal. Loolu dégg nga, ya day gërëmloo Yàlla, day gërëmloo Yàlla. Yàlla day kontaan ci yow, mais en même temps kontaan gi muy kontaan ci yow, muy yaa ngi tudd Yàlla muy kontaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari baata ngi nii yoo xam ne dañoo woyof lool ci làmmiñ, Yàlla bëgg leen lool, ñi diis lool ci balance jëf, muy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Léeg-léeg bala ngay tëdd nga wax ko 100 yoon, lu baax la, daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 100 yoon. Kon booy tudd Yàlla lu bari, di jéggalu Yàlla, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala dafay kontaan ci yow, jéggal la. Loolu da nga si. Waaye ñaar yi nag nee na moom, nee na mënta ñàkk ci yéen, ndax ñun ñëpp dañ ko soxla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mooy di ñaan Yàlla mu boole leen ci waa àjjana, te di sàkku ci moom mu musal leen bokk ci waa safara. Allahu akbar. Mu ne ngeen si ñaan Yàlla mu boole leen ci waa àjjana. Yàlla, Yàlla nag ñu boole ci waa àjjana. Yàlla, Yàlla nag ma tàbbal àjjana. Yàlla nag ma may kër ci àjjana. Yàlla, Yàlla nag ma boole ci waa àjjana, man ak samay waajur ak samay mbokk ak samay xarit ak samay sëriñ yi may jàngal, di ko ñaan. Yàlla, Yàlla nag ñu muccal ci waa safara. Yàlla, Yàlla nag ñu muccal ci waa safara. Allahumma inni a'udhu bika min annar, allahumma inni a'udhu bika min annar, allahumma ja'alna min ahli aljanna. Di ko ñaan. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeent yi daal na ngeen koy baril ci weeru koor, di bari looy tudd Yàlla, di bari looy jéggalu Yàlla. Nee na loolu Yàlla day kontaan ci yow, ubbil lay bunt. Waaye di ñaan Yàlla àjjana lu bari, teyit di sàkku ci Yàlla mu musal la ci safara lu bare bari. Kon yooyu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ne nañuy fexe fexe ba di ko baril ci weeru koor. Yàlla nañu Yàlla fayal suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Inchaa Allahu taala tàmbali nañ waxtaanu weeru koor. Noonu lañ koy continuer saa buñ dikkee rek nekk ci ba fu ko Yàlla yemale ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy fekkee koor, woor ko ci jàmm bañ see manqué benn fan. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy, buñ wooree Yàlla da leen koy nangul. Te Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga